أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي طلب منا إخلاص سعي ومراعاة الأدب. من ينظر القلوب والسرائر دون الذي يكون منا ظاهرا. ثم الصلاة مع السلام يتبع على الذي فينا غدا يشفع. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى مصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ca gën gaa jotale ab nuyoo, di leen ziyaara ca gën gaa matale ab ziyaar, waaye di leen ndokkeel ci bis bu màgg, bis bu sell bi ñu ne di yawmul jumaa mubaarak. Di ñaan jaamu ñiy jaamu sunu Boroom, Yàlla na ko nangu. Njuumte yi ñuy def ngir ak matadi doomu Aadama, Yàlla nañ ko sunu Boroom subhaanahu wa taala jéggal. Ñuy ñaan ñi nga xam ne dañoo jiitu, Yàlla na sunu Boroom subhaanahu wa taala yërëm leen te jéggal leen. Ñi nga xam ne dañoo tawat, moo xam ñu ne ci kër yi, moo xam ñu na nekk ci lali hôpitaux yi, Yàlla na Borom bi subhaanahu wa taala saafara seeni tawat ba delloo leen ci seeni sago. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci loxoy yoon, Yàlla na Borom bi subhaanahu wa taala leeral seeni mbir ba ñu delluwaat ci seeni mbokk wala ñu delluwaat ci seeni njaboot. Mbokk yi, mu mel na tey tomb bi ñu indi ngir waxtaane ko, ngir suñu ko waxtaanee kenn ku nekk ci ñun mu mën caa jariñu ci dunduk tayam, waaye du ca yam, mu jariñ ci dunduk ëllëgam. Tomb boobee mooy almuraqaba. Almuraqaba nag, buñ ko waxee, mooy fuglu, fuglu bi nga xam ne jaam bi war na koo fuglu ci digganteem ak Borom bi subhaanahu wa taala. Nga xam saa su ne nit ki war nay bàyyi xel ni Borom bi teggiwul ay bëtam ci moom. Saa su ne lu mu mënti nekk ak lu mu mënti def, mu jiital ca bàyyi xel ne Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi koy gis. Moo tax suñu Borom wax ci Alquraan ni: alladi yaraaka xiina taquumu wa taxallabuka fi saajidiin. Sunu Boroom mi nga xam ne dañul di la gis saayoo rotee jëm ci rukon wala nga rot jëm ci sujjóot, moo xam dangaa teewu ci mbooloo ma di julli wala dangaa beru di julli. Soo teewee ngalla ci mbooloo di julli, na ngay def ci sa kéem kàttan ba la ngay def ànd ak dal, ànd akuk matal. Ngalla na nga ca góorgóorlu ba boo wéetoo yow kese di ko def. Na nga bàyyi xel ni Borom bi dindiwul ay bëtam ci yow. Mi ngi lay gis boo nekkee ci biir mbooloo mi di ko jaamu, waaye mi ngi lay gisit saa yoo wéetee di ko jaamu. Mbokk yi, am na ñoo xam ne Bu ñu nekkee ci biir mbooloo, la ñuy def dañ koy jox itte, bàyyiloo ko xel nit ñi, te kenn rek moo mat a bàyyiloo xel ab jëf ak jëf ju mënti doon, mooy Borom bi subhaanahu wa taala. Ndax jépp jëf joo xam ne nit ki mi ngi koy def ngir am ca aw tagg wala ngir am ca diwde ak a jàmbaare, diwde ak a nangoo def nangam, loola rek nga cay am. Waaye mbokk yi, boo ca jiitalee sunu Borom ci lépp looy def, na la leer na dinga ci am payut sunu Borom subhaanahu wa taala. Te pay googu rek moo jara sàkk. Nit ñépp bu ñu maasee ci mere la wala boddi la wala bàyyi la, waaye ki nga xam ne mooy Borom bi subhaanahu wa taala boddiwu la, bàyyiwu la, mbokk mi, tumuranke woo ci dara. Kon na nga bàyyi xel bu baax ni Borom bi mi ngi lay gis saa yoo wéetee ak saa yoo wéttalikoo. Saa yoo wéetee yow dong, Borom bi mi ngi lay gis. Saa yoo wéttalikoo it, Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi lay gis. Moo tax mu wax ne al muraqaba hiya ahadul maqaami al ihsaan. Moom de mooy sellal ci ay mbir ak ragal Borom bi subhaanahu wa taala ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Comme ni nga xamee ne noonu ngay surveiller loo xam danga koo sopp lool, bëgg ko lool, wala nga ragal ko, wala nga yaakaar ca ab yool, wala nga ragal li nga xam ne mooy mbugalu Borom bi subhaanahu wa taala. Loola soo ko defee rek, di nga wattu li nga xam ne mooy war-war yi, war-war yi nga xam ne sunu Boroom da koo wàcce ci sa kaw. Waaye du ca yam, danga wattu li nga xam ne mooy ndollent yi, mooy ginnaaw bi nga defee li nga war a def ba noppi nag, nga soog caa teg li nga xam ne mooy ndollent. Waaye dana tax tamit nga wattandiku mbooleem yi nga xam ne dafa xaraam ak mbooleem yi nga xam ne maanaam yu ñu sib la. Loole aji fuglu dëgg moo koy mën, mooy mën a wattandiku lépp loo xam lu xaraam la, mooy jéem a mën a wattandiku lépp loo xam ne lu ñu sib la. Te aji rafetal dëgg mooy koo xam ne saa yoo ko gisee dafay fëx daw jëm ci li nga xam ne mooy yiw yi. Mooy ki nga xam ne saa yoo ko gisee la muy xëccoo ak la muy puukarewoo ak la muy rawante mooy jëf yi gën ci jëf yi. Moo tax suñu Boroom wax ci Alquran ni: inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muxsinuun. Sunu Boroom de mi ngi ànd ak ñi nga xam ne dañu koo ragal, ànd ak ñi nga xam ne foo leen fekk ñi ngi rafetal li nga xam ne mooy seeni jëf, moo xam ñu wéet ca, moo xam ñu wéttaliku ca. Boo demee ci beneen aaya, da ngay dégg suñu Borom di wax ci Alquran naan: inna rabbaka la bil mirsad. Aaya boobu, Ibnu Abbas radiyallahu anhu dafa wax ne li muy tekki mooy Borom bi mi ngi lay dégg ci lépp looy wax ak lu mu mënti doon, waaye Borom bi mi ngi lay gis ci lépp loo mënti def ak lu mu mënti doon. Kon jaam bi war nay bàyyi xel loola, ndax mbokk yi, su fekkoon ne kenn ku nekk ci ñun mi ngi fuglu digganteem ak boroomam, ndax kenn dina jël alali kenn? Mbokk yi, tontu ba déedéet lay doon. Ndax bu fekkee ne fuglu nga ne, bàyyi nga ne borom alal ji gisu la, waaye na la leer ne ko ko jox alal ji mi ngi lay gis, muy Borom bi subhaanahu wa taala. Kon loola soo ko bàyyee xel, Maanaam alali kenn doo ko jël. Mbokk yi, bu ñu bàyyi woon xel ni kenn ku nekk ci ñun saa yëkkatee ak tooñaange jëme ko ci moroomam, borom bi subhaanahu wa taala yëg na ko, borom bi subhaanahu wa taala gis na ko. Kon mbokk yi, bërëb yi nga xam ne dañ fay dem ñu di ñu àtte ci tooñaange, kon jàpp nañ ne kenn du fa teew. Waaye loolu lépp li ko waral mooy ñàkk a muraqaba suñu digganteeg suñu borom, ñàkk fuglu gi ñu war a fuglu digganteem ak borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax xadis bi Abi Zarrin Jundub Ibnu Junaada moo ko solo. Mu ni Abdurahman ku ñuy wax Muaad Ibnu Jabal, keroog ba nga xamee ne mi ngi dem, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo dénk na ko: yaa Muaaz, ba muy ko mun ko: ittaqillah xaysuma kunt. Yow Muaaz, na nga ragal borom bi subhaanahu wa taala ci fépp foo mënti nekk, moo xam nga nekk fii fi man wala nga bàyyi ko fii fi man ne feneen. Na nga yemale nekk, na nga yemale wéet ak wéttaliku. Saa yoo wéetee na nga bàyyi xel borom bi, saa yoo wéttalikoo na nga bàyyi xel borom bi. Bu la kenn puuse mukk ci def loola loo xam ne ngërëmal borom bi nekku ci. Mbokk yi, bañ ku la mere wala bañ ku la coow ba tax laa def loo xam ne boo ca jógee jële ca merum Yàlla, mbokk yi, loolu dara gënu koo rëy. Laa taa'ata lil maxluuqi fi masiyati lxaaliqi. Bul topp ki ñu bind bay mooy borom bi nga xam ne moom moo leen bind. Mbokk yi, jamono yi ku ne gis na ni am na mbokk moo xam ne ci wàllu football ci lay liggéey. Jamono ji rajo yeeg télé yeeg réseaux sociaux yi ñépp ñi nga koy soutenir ci acte bu noble bu rafet bu mu def ci équipe boo xam ne dañ koo bëggoon a solloo mbubb moo xam ne lam cay wane ak lam cay fësal mooy mbirum góor jigéen. Mu taxaw lànk bañ koo def te dund guléet bi mooy ñaareel bu yoon mu def ko. Kon loolee muy def lu mu gëm la. Bu njëkk ba moom ak ku ñuy wax keneen, ñoom ñaar ñoo bañoon. Bii paa bi mu ñëwaatee, ñoom ñaar moom moo bañ na lànk na du ko sol, ngir kat sol ko bokk na ci liy faciliter, bokk na liy tasaare maanaam seeni mbir. Te kat loolee kat mbokk yi daganut ci ab jullit mu di ko def, ndax kat képp koo xam ne leer na leen aw safaan moom lay woote wala moom la cay jëf, képp ku ko dimbali ci loolu na la leer na yaag moom yéen a bokk loola. Noonee nga xam ne la Yonent bi wax ne addaallu ala xayri ka faa'ilihi, moog lee rek ñoo yam. Mu ni aji tegtale aw yiw wax kaw nit ba nit jug topp loola, na la leer ne mel na nga ku ko jëf, yow mi ko digal lu baax loolee ba mu jëf ko. Waaye képp ku dimbali nit faciliter ko lépp lu bon ba mu mën koo def, na la leer na yéen ñaar yéen a bokk mbonte ga. Kon moom mu taxaw lànk ne sama diine mayuma may sol couleur bii nga xam ne fu ñu ko gis benn màndarga lañ cay joxe, muy ak ngóor jigéen. Kon kooka xam ne ne diine woyofut, kooku xam ne diine ku koy woyofal dangaa xamul, waaye ku xam du ko woyofal. Waaye kookee kat ay waajuram jiitu nañ ci moom, jiitu gën jiitu ci moom mooy def nañ ci moom yarub diine ba lépp fépp fu mu mënti nekk ak lu mu bëri mumbaay mumbaay ak lu mu xumb xumb, dana xam mbir mu nekk la ko ca diine may ak la ko ca diine mayut. Kon mbokk yi, nañu bàyyiwaat xel loolu bu baax ñun waajur yi, njaboot gi nañu fexe ba suuxat ci ñoom li nga xam ne mooy ay jikko yu rafet, nañu fexe ba suuxat ci ñoom li nga xam ne mooy diine ju dëgër. Ndax mbokk yi, dañoo nekk ci jamono joo xam ne képp koo xam ne farluwoo ci sa njaboot, maanaam dees na leen wëlbati, te lan leen di wëlbatee lenn waralu ko Lu dul lii nga xam ne mooy poñefte fi àdduna, ndax ji ci bëri bëgg nañu xaalis te nanguñoo liggéey. Képp koo xam ne dangaa bëgg teraanga te nangoo liggéey, maanaam ci yoo xamul rek ngay dugg. Kon yooyee na ci waajur bi bàyyiloo xel njaboot gi bu baax a baax a baax, fexe bay wéet ak ñoom. Waaye am sa njaboot ne ci kër gi, def lu ñuy wax irresponsable. Yow nekkoo benn responsabilité, gàdduwoo ko ci sa njaboot. Yow daal boo xëyee maanaam dem nga, soo ñëwee xamoo ci lu ñu ne. Nañu xam ne loolu masuuliya bu rëy a rëy la. Waajur bu ne war na koo bàyyi xel, fexe bay xool njaboot gi. Képp koo xam ne gis nga ko muy def ci naka su dul noonu, la war sa digganteeg yow mooy nga joyanti ko. Su la déggalee sa jaan wàcc na, su la déggalul la nga war def nga ko. Ndax borom bi moo ñu sàkk ñun ñëpp, waaye am na ñoo xam ne digal na leen waaye dañoo lànk bañ koo topp. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Mun ko yow Muaz, na nga ragal Yàlla fépp foo mënti ne, fépp foo mënti ne la ngay jiital mooy li nga xam ne mooy ragal Yàlla. Na nga jël say baax baax fare ko say bon bon. Lépp loo xam ne yu baax la, na nga fexe ba góor-góor la ca loola. Waaye na nga jëflante ak nit ñi ci jikko ju rafet. Na nga jëflante ak nit ñi ci jikko joo xam ne jikko ju rafet la, jikko ju ñu gërëm la. Ndax ab jullit dëgg-dëgg bu jaxasoo keneen sax ku dul jullit, la war dëgg-dëgg mooy mu xeemam lam ne, mooy mu xeemam ne ndax jikko yu rafet ya. Waaye képp koo xam ne yaa ngi jaxasoog nit, bu ca jógee maanaam du xeemeem la nga ne, war na nga xoolaat sa bopp bu baax a baax a baax a baax. Xadis bi Ibnu Abbas moo ko solo. Nee na benn bis, qaala kuntu xalfa nabi sallallahu alayhi wa sallam yawman. Nee na benn bis damaa nekk ci ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na fa qaala, mu wax ko: yaa gulaamu, ee yow xale bi, inni naka man uallimuka, dama lay xamal tey kalimaatin, ay baat. Yow Abbas, ndax wax nañ ne moom Abbas liggéeyal na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 at yoo xam Yonent bi musu koo wax lu tax nga def nàngam, lu tax nga def nàngam, ci xusnul muamalaam, ci rafetu jëflanteem ak employé bi. Waaye am na ñoo xam bu ñu la yilifee rek, weer bu dee ñu war laa jox ab salaire, lu ne danañ ko teg ci sa dodd bi. Waaye Yonent bi ci rafetu jëflante liggéeyal na ak Abbas lu mat 10 at yoo xam ne musta wax Abbas lu tax nga def nàngam. Mu ne ko: ihfadillaha, na nga wattu Yàlla, yaxfazka, dana la wattu. Na nga bàyyi xel Yàlla de, lépp loo mënti ne, na nga ci bàyyi xel Yàlla. Mu ni kat na nga mu dellu na ko ne ko na nga wattuwaat Yàlla. Soo ko defee rek, maanaam di nga ko fekk fi sa wet. Lépp loo dugg mu jàppale la ca loola, lépp loo bëgg loola jàppandi. Mu ni ko saa yoo jógee di ñaan, wa ida sa'alta fas'alillah, na nga ñaan borom bi subhanahu wa taala. Saa yoo tàllalee sa loxo di ñaan, na nga ñaan borom bi subhanahu wa taala. Mu ni ko saa yoo dee sàkku ndimbal, na nga sàkku ndimbal ci borom bi subhanahu wa taala. Mu ni ko Ibnu Abbas, mu ni ko na nga xam ne umma bi yépp suñu dajaloo woon, muy umma islam yépp bu ñu dajaloo woon ngir bëgg laa jariñ ci dara, duñ la jariñ ci dara lu dul loolee nga xam ne borom bi da koo dogal ci yow. Bu nit ñépp jógoon bëgg nga am teraanga te borom bi sa nammul ci yow nga am ko, dañuy sonn rek waaye doo ko am. Kon nag loolee na nga ko bàyyi xel, na nga ko xam. Mun ko yow Ibnu Abbas, bu nit ñépp dajewoon, muy umma islami bi yépp bëgg laa lor, na nga bàyyi xel ni maanaam munuñu laa lor lu dul la nga xam suñu borom da ko wàcce ci sa kaw. Daan ni ko rufiqatil aqlaam nag, lii ma lay wax mooy big ya roccees na ko, wa jaffati suxuf, te mbind ma fendi na, borom bi noppi na ci jaam bi. Mooy tax may faral di wax ni ki nga xam ne daa yore jikko ju ñaaw ba fu mu fekk alal ju moomut yóbbu ko, sàllaaw loolu bokkoon na ci li mu war a am ci dundam, waaye de maanaam jikkoom ju ñaaw ko yóbbe. Waaye su teeyoon rek la nga xam ne moom la jël yóbbu ko, loolee moom dana ca jot. Am na beneen xadis boo xam ne xayri Tirmisi moo ko solo. Yonent bi saa sallam di ca wax ne naa ko na nga wattu borom bi.
Soo ko defee di nga ko fekk ci sa kanam, lépp loo bëgg mu taxaw ca. Waaye na nga xam borom saa yoo nekkee ci li nga xam ne mooy noflaay. Waaye am na ñoo xam ne kañ la ñuy fàttaliku borom bi rek? Na nga fàttaliku borom bi saa yoo nekkee ci noflaay. Waaye am na ñoo xam kañ la ñuy fàttaliku borom bi? Saa yu leen ak tawat dikkale. Mbokk yi, am na ñoo xam saa yuñ tawatee jàpp ne dem nañ, sës nañ ci bunt bi nga xam ne mooy buntu faatu. Bu boobaa lu ñu mën ci lu baax dañ koy def, lu ñu mën ci lu baax dañ koy wax. Waaye fii ak ñi ngi wér di ànd ak seen sago, maanaam dara duñ ko fàttaliku jëm ci borom bi subhanahu wa taala. Mu ni ko bu boobaa borom bi dana la fàttaliku soo nekkee ci tar-tar. Bu fekkee ne yow bi nga nekkee ci bànneex yaa ngi fàttaliku borom bi, yaa ngi bàyyi xel borom bi, saa yoo demee ci nekk tar-tar borom bi dana la taxawu ca loolo. Mu ni ko da nga xam ne lépp loo xam ne dal na la yow, loolee nekkul woon di la moy. Lépp la dal loolu na nga xam ne nekkul woon di la moy. Loolu borom bi bu subhaanahu wa taala dogaloon na ko ci ëgël. Waaye lépp loo xam ne moy na la, na nga xam ne loolu nekkul loo xam ne lu lay dal la. Mu ne ko na nga xam ne ndimbal de mi ngi ànd ak muñ. Ndimbal muñ lay àndal. Nit ki ngir mu am ndimbal fàww day muñ. Mu ne ko na nga xam ne wuññi ak njàqare mi ngi ànd ak ay njàqare. Nit ki faaw mu am njàqare, sunu borom mën koo muññil loolu nga xam ne mooy njàqare ba. Mu ne ko na nga xam ne jafeñ-jafeñ maanaam mooy jiitu ak yomb soog caa topp. Kon nit ki faaw mu nekk ci jafeñ-jafeñ, jafeñ-jafeñ yooyu ak yomb soog caa topp. Yonent bi saa sallam wax ci beneen xadis ni: alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawt, wal aajizu man attabaa nafsahu hawaha wa tamanna ala llah. Mu ni ay alkayisu al aqilu mooy ki am xel, mooy ki yeewu te muus, mooy ki not bakkanam, liggéey, bàyyi xel li nga xam ne moom mooy dee. Moo tax Cheikh Sidil Xaaji Malik radiyallahu anhu waxoon ni: araaka nasiita al mawt wal mawt mawridun fal kullu min bahril mamaati nasibu. Kon nit ki na bàyyi xel ni mu ni gis naa la, araaka nasiita al mawt, gis naa la ngay fàtte fàttelu dee, ndax dee sax kenn du ko fàtte, waaye gis naa la nga koy fàtte fàttelu. Waaye da nga xam ne da nga ci jaar de. Teg ca ne: ala kullu mawludin wa in taala umruhu sa yad'uhu daa'i hulkatin wa yujibu. Mu ni alaa, dama ni kullu mawludin, képp koo xam feeñ nga jamono, na la leer ne lu sa fan gudd gudd gudd, loo gudd gudd fan fi gudd fan, maanaam fi ngay mujj rek mooy li nga xam ne moom mooy faatu. Moo tax Cheikhul Xadim waxoon ne: laa tansa mawtan wala sukuraatihi abada, fa kun li xawfi iqaabillahi daa wajali, kalan zajir waxsha mawlaaka aljalil, wa kun daa tawbatin kullama xiinin bila mahali. Mu ni laa tansa, bul fàtte mukk, mawtan faatu, wala sukuraatihi du caaginu xërxëla, muy sukuraat si nga xam ne nit ki da koy def abadan ba faw. Mu ni fa kun, na nga nekk, li xawfi iqaabi laahi, ragal mbugalum borom mi. Képp ku ragal mbugalum borom mi, mbokk yi, di nga fuglu sa digganteeg borom bi subhanahu wa taala. Moo tax sëriñ bi waxoon ci Masaalikul Jinaan ni dëgg-dëgg fuglu mooy ki nga xam ne gaynde da koy dàq, mu daw ba yéeg ci kaw garab, gaynde gi toog ci suuf di ko nëg. Nee na noonu muy fugloo gaynde gi, jàpp ci branche bi ba du wàcc, te xam ne bu wàccee gaynde gi fàdd ko. Nee na jaam bi noonu la war a fugloo digganteem ak borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax muy kalan zajir, dama ni nga jajju. Sëñ Tuubaa nee na kalan, dama ni in zajir, jajjul, waxsha mawlaaka, ta nga ragal sa borom aljalil, suñu borom mi nga xam mooy aji màgg. Wa kun za tawbatin, na nga nekk koo xam ne da ngay tuub saa su ne, na ngay tuub di dellu ci borom bi. Na nga xam ne tuub moom bunt bi borom bi subhanahu wa taala tëju ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne: attaibu min azanbi kaman laa zanba lahu. Nee na aji tuub ci bakkaar mi ngi mel ne koo xam ne musta def bakkaar. Kon bul naagu mukk ci yërmandey borom bi. Lu bakkaar rëy rëy rëy, lu mu diis diis diis, na nga tuub jëm sa borom subhanahu wa taala, ba noppi nag am ci yaakaar ak yaqin, ndax Yonent bi nee na woon suñu borom de bëgg na ci jaamam: ida amila ahadukum amalan An yutqinahu, képp koo xam ne jëf na jenn jëf ak jëf ju mënti doon, mu am ci ak kóolite, am ci ak yaakaar ne Borom bi subhaanahu wa taala nangu na jëfam jooja. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo taxit Cheikh Sidi Hadj Malick waxoon na tamit ni: ala raqibil mawla al muhaymina sayyidi fa ni'ma mutiun lil xabiri ruxubu. Kon nit ki saa su ne war nay bàyyi xel bu baax ci fuglu gi nga xam ne war na koo fuglu ci diggante ak boroomam, te xam ne ala kulli xaal kenn ku nekk ci ñun bis dana ñëw nga wéet ak borom bi ba mel ne borom bi yow rek la sàkk, te di nga rendre compte lépp loo xam ne moom nga jëfoon ci kaw suuf. Kon loolee lépp lu mat a bàyyi xel la. Waaye bu fekkee ne yow loolee lépp bàyyi woo ci xel, lu la neex mën nga caa nekk, lu la neex mën nga koo def, lu la neex mën nga koo wax, waaye borom bi moom kenn mënu koo rëcc. Faaw da nga jaare fi moom mu laaj la li nga xam ne moom nga nekkee woon ci àdduna bi nga feeñee jamono ba bi nga fi bàyyi koo. Moo tax mu wax ne bokk na ci meññenteef yooyu nga xam ne mooy meññenteefu fuglu bi ci njëkk mooy anna al muraqaba min asbaabi duxulil janna. Fuglu dana tax nit ki mën a tàbbi li nga xam ne mooy aljanna. Bokk na ci meññenteef yi nga xam ne moom am na ko moom fuglu, mooy bàyyi xel gi jaam bi bàyyi xel digganteem ak boroomam, ridallahi subhanahu wa taala, dana tax am ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Bokk na ci yooyee, dana tax nit ki, dana ko dimbali ci mu bàyyi mooy Yàlla, dana ko dimbali ci mu bàyyi mooy Yàlla. Waaye ki nga xam ne du fuglu digganteem ak boroomam, saa yu nekkee ci mbir du bàyyi xel boroomam, kooku ak mooy Yàlla lu ko yomb lay doon. Waaye koo xam ne moo xam mu wéet, moo xam mu wéttaliku, la muy bàyyi xel mooy borom bi subhanahu wa taala, mu mi ngi koy gis. Mbokk yi, am na mel mag mu baax mu nekkoon ci banu Israil, am jenn soxna soo xam dafa taaru woon ba ab taarum jéggi dayoo. Mu gis ndaw mag mi mu doon ku ragal Yàlla, mu ni kii daal dina fexe ba peese ko. Ñëw ba jub ci moom rek, commencé di jooy, na ko: "Man de sama kër, bu ma fa nekkee dafa am lu koy faral di tiital ci biir kër gi. Ma am ci yow yaakaar, bëggoon a sàkku ci yow ñu dem fa nga defal ma ci ay ñaan." Mag ma yërëm ko, ànd ak moom dem ba ci biir kër ga toog. Bi mu toogee, ndaw si daal di dugg ci biiru néegam, mu toog ci saal bi. Ndaw bi bi duggee ci biir néeg bi, génn mel ni ko waajuram jure woon. Ndax daan ni ko ndax ma paa bi commencé jooy, man mi commencé jooy, commencé jooy. Mu ni ko: "Fii man ak yow rek ñoo fi nekk, maanaam kenn gisuñu." Mu ni ko: "Mi ngi ñuy gis ba léegi de." Man mi ndaw si daal di xëcc rideau bi, tëj fenêtre bi. Mu ni ko: "Mi ngi ñuy gis ba léegi." Mu ni ko: "Kan?" Mu ni ko: "Allah, muy suñu borom." Bu ko waxee loolu, ndaw si dafa tiit ba daanu. Góor gi daal di daw génn li nga xam ne moom mooy kër gi. Góor gi gis googu mu gis maanaam awray ndaw soosu métti ko lool, mu di ko jooy, di ko jooy, di ko jooy ba faatu. Kon mbokk yi, xam ngeen ne góor googu bàyyi na xel digganteem ak boroomam, xam na ne boroomam subhaanahu wa taala mi ngi koy gis te mi ngi koy bàyyi xel. Kon mu mel ni mbokk yi, waxtu wi cëre doon mat na, ñoo ngi wàcce fii kàddu yi, di ñaan suñu borom defal ñu ci ak dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.